Mbaa yéen ci jàmm. Damay taal caméra bi, maa ngi jéggalu ñëpp nag. Ñëpp nee nañ ma bu tontu, samay mbokk yëpp ngi mer, mais nag teggituuma du ragal, mais c'est sa der la. Kaliphone Sall, tu es descendu si bas. Yaa tourné situation bi noonu, yow yaa tourné situation bi noonu, nga ne yow yaa woo Abi Arouna Diop. Boo waxee lu waxu dëgg. Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, yow fi nga nekk sama toroxtaan ngay wut, mais doo ko am. Xam nga lu la metti mooy ñëpp xam nañ ne ni ma la téye woon, mais yow yaa téye téye bu bon. Lu ma jooy de, jooyu ma de, jaral tooma ay rongañ. Yow Kaliphone Sall, man démb dama toog fii waaye 15 heures sama ween bi di metti. Xool leen sama ween bi lu muy sotti, xool leen, gis ngeen sama ween bi di metti. Ma tëdd, ma ne Hadija, sama doom Hadija, waaw, man ko may ma tëdd tuuti, sama ween bi sonal na ma, te dañoo ne lundi férié la, mardi rek laa mën a dellu hôpital. Mu ne ma utal loo lekk, ma ne ko d'accord. Mu ngi nii. Démb ma daal di jënd ji jolof chicken, jolof chicken ma jënd ko, jolof chicken mënuma koo lekk. Xadija tey moo ma yekkal añ, mu ngi nii, mënaguma koo lekk. Kaliphone Sall démb mu jël téléphone am, démb ci bëccëg mu jël téléphone am, mu am ñu mu woo. Jooyu ma de, je ne pleure pas, sama nokki moo am problème rek, mais jooyu ma de, gis ngeen ba jooyu ma. Kaliphone Sall, nga jël sa téléphone, nga am koo woo, nga woo Xadi, nga ne ko yow sama nit nga, mu ne la waaw. Nga ne ko Fouta Tampi gisoo ko foofu casino? Mu ne déedéet, gisuma ko, nekkuma fa sax. Nga ne ko dimbali ma ngir Yàlla, maa la ko ñaan, demal ma casino, même bu fekkee dama lay fay aller ak retour, nga dem nga xoolal ma ndax mu ngi foofu, parce que Fouta dafa ma jël bëgg maa dóor ci kaw sénégalais. Ki nga woo, ñu topp di ma woo ba sonn, jotuñu ma, ndax boobu jot naa jàppanteeg nelaw tuuti, samay téléphone fay. Ñu woo ma ba sonn, jotuñu ma. Ma yeew gis appel yi, ma tiit, ma ne man waa appel yi moom bari na di. Ma woo ko, mu ne ma Fouta noo def, mbaa yaa ngi tane? Ma ne ko waaw, maa ngi tane, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Mu ne ma Fouta, ma ne ko naa. Mu ne ma nit ku baax nga, ma ne ko waaw. Mu ne ma danga ma naan chaque jour Kaliphone sa góor la, Kaliphone sa góor la. Ma ne ko dëgg la, sama góor la woon. Mu ne ma defal très attention, dëgg la da nga feebar, stress baaxu si yow, mais defal très attention. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma ndax Kaliphone moo ma woo man ne ma pour ma dem ma sondeloo la si casino yi, xool ndax ne dinaa la gis, su ma la gisee ma fatu ko yónnee la ko, yónnee ko ko. Ma ne ko déedéet, Kaliphone ñemewu la def lii, Kaliphone yeggulaa man fii, loolu mënut a nekk dëgg. Sama xol bi metti, ma yëkki sama téléphone, Abi Arouna Diop, ma woo ko. Ma ne ko Abi Arouna Diop, mu ne ma naa man maa woo Abi Arouna Diop, yow woowoo Abi Arouna Diop Kaliphone, man maa woo Abi Arouna Diop. Ma ne ko Abi Arouna Diop, mu ne ma naam. Ma ne ko est-ce que doon ne Kaliphone mu ñëw benn yoon mu ubbi gémmiñam mu lekk ba benn yoon mu noppala ko, man maa wax li Abi Arouna Diop. Abi Arouna Diop ne ma Fouta calme-toi. Ma ne ko amul calme-toi. Ma ne ko Abi Arouna Diop, mu ne ma ne ko trop c'est trop. Ma ne ko maa ngi feebar, sonn ba bëgg a dee. Kaliphone woowu ma, Kaliphone li jënd fan yëpp téléphone mu ngi wax si man, waxuma dara. Kaliphone bu demee bay woo ay nit di leen fay, di leen wax nañu xool ndax maa ngi casino pour ñu foto ko yónnee ko ko. Mu ne ma Fouta Kaliphone moo def loolu. Ma ne ko Kaliphone moo def loolu, diw moo ma woo ne ma Kaliphone ko woo. Ma ne ko ñetti nit la woo, ñetti nit la Kaliphone woo pour uniquement pour am ci man loo xamante ni da koy teg ci table bi. Ma ne ko à la fin lu ma bëgg lan la? Abi Arouna Diop ne ma woowal Kaliphone nga ne ko yëngaloon. Ma ne ko duma ko woo. Abi Arouna Diop ma ne ma man dinaa ko woo. Abi Arouna Diop woo la, dellu woowaan ma ne ma Fouta, ma ne ko naam. Eh day leeraa man doomu door ci kaw sénégalais. Kaliphone loo am ci man teg ko ci table bi, lu la waay may ci man teg ko ci table bi. Kaliphone Sall, yow rey nga ma te deewaguma, duma la jooyal ndëkk. Abi Arouna Diop woowaan ma ne ma Fouta, ma ne ko naam. Mu ne ma Kali sa góor la, dama koo bëggoon a duggal si appel bi ngeen waxtaan ngeen tuuta terrain. Ma ne ko maag Kaliphone du ca àdduna, loolu démb la. Mu ne ma Fouta, Abi Arouna Diop ne ma Fouta maa la ñaan. Ma ne ko boo ma ko ñaanee Abi Arouna Diop du ma la ko may.
Bu ma kenn woo. Ma ne ko Kaliphone Sall, mu ne ma ne ko dama ko téewoon ak fukki loxo, mais tey jii mu ne ma, ma ne ko daf ma achevé, ma ne ko achevé na ma. Mu ne ma Fouta, calme-toi. Ñu mu coupé téléphone bi, woowaat ma, ne ma Fouta, man maa la ñaan, Abi Arouna Diop, Fouta, man maa la ñaan, damaa bëgg duggal Kaliphone Sall si appel bi, mu jéggalu la benn yoon, ngeen jéggalante, ngeen nekkaat. Ma ne ko du ci àdduna. Ma ne ko bu Kaliphone Sall demee bay fay ay nit, di yónni ay nit pour ñu dem di wër ci casino yi pour ut man sama photo, mu ne ma, ma ne ko af fi ma toll, mu ne ma, ma ne ko gumba tal na leen lu tëbite ne nga kali preuve na, tegal preuve ci kaw table bi. Kaliphone Sall bu ma may dara. Abi Arouna Diop fekkal fa toogoon ci kaw la avant. Je m'attendais à tout ça, je m'attendais, bu ma kenn woo, bon, je m'attendais à tout. Moo tax j'étais très bien préparé. Sama feebar bi, ñaanuma nit, saraxuma nit, waxuma nit, talaluma nit loxo. Gis nga xaalis bi ma yónnee yëpp, 100 francs newul ci man. Khadija sama doom, boo ma mënee woo ci beneen numéro bi nga woo ma, mbaa nga yónnee ma ci beneen numéro bi, yónnee ma ci transfert yi ma la yónnee xaalis bi yëpp, yónnee ma ko fii, yónnee ma xaalis bi ma la yónnee yëpp. Khadija, boo ma ko mënee yónnee ci beneen numéro, bu fekkee yaa ngi fi, yónnee ma ko. Jooyu ma de, du ma jooy, du ma ko dafa di may plaisir boobu. Non, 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 jaralatuma ko. Dégg nga, Abi Arouna Diop ne ma Fuuta fan yi paase, Fuuta, ma ne ko naam, mu ne ma dama laa bëgg fay sa kër, ma jàppale la, wax ma ñaata ngay fay. Ma ne ko baax na. Mu jëm kaw jëm suuf, ma ne ko baax na. Mu ne ma jox ma numéro borom lii bi, borom kër gi, ma ne ko baax na. Xam nga ndax lan? Dama xam damay daw lu bari. Mu ne ma jox ma borom numéro kër gi, ma ne ko baax na. Abi Arouna Diop boobu sonn, ma ne baax na. Bi Abi Arouna Diop avant muy wax ak Rox, fekk waxoon naa ak man ba ma ne ko baax na. Mu jëm kaw jëm suuf, ma ne ko baax na, parce que je m'attendais à ça. Ay leen ma jàmm, arrêté leen seen appel yi. Avant muy woo Kaliphone, avant muy woo Rox, woo woon na ma pour ne fay ma sama néeg, ma ne ko baax na. Abi Arouna Diop jëm kaw jëm suuf, ma ne ko baax na. Mu ne ma naa ko jox numéro borom kër gi, ma ne ko baax na. Abi Arouna Diop ne nit ku baax la, mais nitu Kaliphone Sall la. Teewul jàppewu ma ko dara, ndax teraanga rek la ma ji. Bi Abi Arouna Diop woowee ci Rimus ne moom may fayal sama kër, ñu wax dama lay bloqué yow mi may woo, ma ne amul benn problème, naa bàyyi mu sedd. Ñu toog ba démb, maa ngi wax ak Abi Arouna Diop. Bi ñuy wax noonu, Abi Arouna Diop laaj ma bu numéro borom kër gi, ma démb ma yónnee ko numéro borom kër gi. Parce que démb bi mu waxee ñoom Rimus, ma yu door koo yónnee numéro borom kër gi, mu waxaa borom numéro borom kër gi, borom kër gi waxaa man, ma yónnee ko, transféré ko audio borom kër gi et tout. Mu ne ma le 5 lundi, loolu démb la, mu ne ma lundi incha Allah dinaa ko fay. Am lu lëmu lëmu si suuf suuf, am lu xew, ma xam. Ma tëdd, man su may tëdd amatuma ay nelaw, damay jékki-jékki nelaw, jékki-jékki du ma nelaw, parce que métti bi daf may sonal. Ma daal di jóg. Ni ma jógee, ma gis ñaari appel Abi Arouna Diop ak ñaari vocal. Mu ne ma Fuuta, damay ñëw Sénégal weer bi, sa néeg kër gi mën nga koo fay comme te ketal nañ la. Su ma ñëwee Sénégal ba mu nekkee 5 mois, man ma fay par 5 mois. Ma ne ko Abi, mu naa, ma ne ko d'accord, amul benn problème. Abi Arouna Diop bi ma vocalé loolu automatiquement, parce que nag xaaruma ko ci woon de, parce que yii laa doon bañ. Bi ma waxee loolu, arrêté ma payante, bàyyi sa appel. Bi ma waxee loolu, automatiquement laa fay borom kër gi. Nga ne man dafa am te bëgguma laa bloqué, arrêté, xaaral ma pare li may def. Yaa ngi gis maa ngi ci live, yaa ngi topp di ma woo. Dégg nga, bi ma waxee loolu tey, vocal ma ko tey, ne ma weer bi mën nga koo fay ba ma ñëw. Su ma ñëwee incha Allah ma fay, ma fayal la ba mu nekk ma fay par 5 mois. Ma ne ko d'accord Abi Arouna Diop, amul benn problème. Gis nga, ma waxee loolu, automatiquement laa fay borom kër gi. Capture d'écran yi pangee ci man automatiquement. May leen ma rek ma xool lii. Mu ngi nii, may ma rek, pareegu ma, may leen ma, may leen ma. Oh, numéro bi bëgguma mu génn, numéro jàmbur laa bëggul mu génn, numéro jàmbur laa bëggul mu génn. Oh, numéro jàmbur bi laa bëggul mu génn, maa ngi jéggul, numéro bi laa bëggul mu génn. Automatiquement ma fay borom kër gi xaalis bi 100 francs, 100 francs nekkul ak man. Dafa am xal ku baax Ku mel ni 100 000 francs laay fay fii. Tey laa ko fay lépp, laa capturé yónnee waat Khadija. Xaalis ñoom ribas ñu ma ko yónnewee Khadija. Khadija, boo ma mënee woo ci beneen numéro bi, xaalis bi ñu ma ñoom ribas yónnee, laaj leen. Defal naa capture sax ba yónnee woon nañ ko, lépp laa yónnee Khadija. Tey wu ma ci dërëm, danga ma signalé, tey wu ma ci dërëm, 100 francs tey wu ma ko ci, 100 francs tey wu ma ko ci. Kaliphone Sall, man Babacar, ngir Yàlla yonent bi, doo arrêté ba appel bi. Sëñ Babacar, numéro bi sa numéro, doo arrêté appel. Yow boo ne yow yaa woo Abi Arona Diop ne ko Fouta demoon na casino, waxoo dëgg. Man maa woo Abi Arona Diop, maa jox tur Abi Arona Diop, maa wax yow yaa woote di woote di fay ay nit ne nañ ma wër pour photo ma pour yónnee la ko. Doo ko mës a am ba keroog yow ma xiyaam, doo ko mës a am. Ndax guddi ma toll nii sama bopp laa tal. Yaa tal li nga tal, yow yaa tal li nga tal. Nee nga maag yow bokkuñu ndey, bokkuñu baay. TikTok rek moo ñu boole woon ak réseaux sociaux ak parti, jeex na. Yow léegi lan mooy sa problème, Kaliphone Sall? Ana lan laa la def? Yow barki démb nga ne maman vulgaire bi nga xam te moom laay tudd na, tey nga ne bigi bëgg cee boole bigi gi. Maanaam yow sa problème mooy yow boo deful, maanaam yow la ngay defal nit ñi di toog di ko wax, waaye nit warut a defal nit dara. Yow sa problème mooy doomu aadama bu defal moroomu doomu aadama. Yow fii nga toog ne yow man maa bi ma la waxee dama feebar, yow yaa ma bu ko indi ci réseau yi. Man maa la wax kali, man maa man dama feebar ndax sama frère nga, bëgguma nga yëg ko feneen, waaye dama lay ñaan ngir Yàlla ak yonente bi, sama feebar bu ma yëg ci réseau yi, bu fekkee waxuma la lii, Yàlla bu ma Yàlla may ma jógaat sama feebar. Tey yow nga ñëw tey di changer posture, di wax naan ay audio dis looy changer voix, looy changer voix tegal kal. Yow yaay preuve, yow yaay preuve. Benn boobu nga amoon ci man ca casino ba, booba bi nga amoon ci man, boobu ngay amaat ci man ba tey, dootoo amati leneen yow parce que àdduna di jeex. Barke Seydina Muhammad. Te nag sama bopp laa tal. Ñëpp ne woon nañ ma bu ma taal ci live sama dama feebar, mais nag raxas raxas nu mu tëddi teggi tuuma du ragal, mais raxas mais sata sa la samay mbokk yëpp a mer, ñëpp a mer. Yow lan la à la fin, à la fin lan la, lan nga ma bëggal, lan la? Yow man maa woo Abi Arona Diop ne ko Abi Arona Diop, mu ne ma naa man ko Kaliphone, est-ce que du ngang benn yoon lekk ma mu noppal ko. Maa ko wax démb, mu ne ma fuutalal la, calme-toi. Man ko bu demee bay woo ay nit di leen fay, naa leen wëral leen ba Fuuta ci casino ngeen fotol ma ko. Man maa ko wax Abi Arona Diop, yow nga ne yaa ko wax Abi Arona Diop. Abi Arona Diop ngi dund, deewul. Ma Abi Arona Diop ma Kali, est-ce que Kali moo def loolu? Ma ne ko Kalee ko def te du ko weddi. Man boobu laa déggu tewu bi ma jotee lii démb laa déggu tewu. Démb démb yëpp yaa ngi doon wër ay preuve ci man pour teg ko. Lu toll ni samedi démb laay foo ndax ay preuve nga doon wut pour teg ko, doo ko am yow. Te loo bëgg ma dee, du ma dee, dootuma jooy, du ma jooyat yow, dootoo gisati samay rongoñ.
Fouta Tampi, yaa may dégg?
Dootoo gisati samay rongoñ yow.
Waxal ak man fii laa la wax, déglu ma fii, déglu ma fii bu baax. Fii mënoo fee wax loo amee ndam wala luñ di nga ñii fi toog naan la ay 24 heures ay nangam yaa fi nekk. Yow mënuloo boole feebar ak xuloo. Fayal sa live bii. Fii mënuloo fee am ndam. Sénégal yi di nekk fi naan la ay Yaa fi nekk yow la ñu topp, kenn bëggu la.
Jéemuma am ndam de.
Ma ne la fayal sa live bi, kenn bëggu la. Fayal sa live bi, man dinaa la woo WhatsApp.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad.
Waaye maa am ndam ci kenn, wutuma ndam ci kenn, sama bopp laa tal. Waaye dafa fekk ni nit fi mu toogee ci pénc wax la ci pénc, ci pénc boobu laay toog ma wax ko, ndax nag damaa am ay soppe, am ay mbokk. Trop c'est trop, trop c'est trop. Jotewuma ak moom, xulowuma ak moom, xeexuma ak moom. Moo dem fay ay nit pour ñu wër ma ut photo, ñi mu woo ñooñu pour uti man, ñooñu woo ma wax ma ko. Man maa woo Abi Arona Diop, man maa ko wax Abi Arona Diop, moom woowul Abi Arona Diop. Pourquoi muy retourné waat ba situation? Pourquoi mu bëgg maa dooraat ci kaw sénégalais yi naa li ngeen ko kataloon yëpp yóbbu na ko casino? Ku nekk ma ne nee nañu wante dëgg. Ku mu doon woon yow di yow, ku mu doon woon yow di yow. Waaw, loo am rek tegal ko ci table bi, lu la neex tegal ci table bi. Sama aduna dootuma génn ci dina tontu yow. Sama bopp laa tal. Barke Mouhamed, dooma rey te di Li nga bëgg yow, plaisir bi nga bëgg dootoo ko amati ci man. Plaisir bi nga bëgg dootoo ko amati ci man. Yow loo ma defal rek, yow loo ma may, yow loo ma mayoon rek regalal nga ma. Yow tax nga ba suur. Bi nga toogee fi di live ne ma wax ma loo bëgg ba 5 millions ma jox la ko nga liggéey, dama ne la baax na. Yow boo seetloo sa, maa ngi lay sant nag ci li nga ma jot a defal. Du ma sàkk jëf. Maa ngi lay sant di la gërëm ci li nga ma defal. Boo seetloo yow gëj naa lekk sa dërëm, dama koy éviter. Toog nga bay wax ne sa jabar moo may jox bagage. Sa jabar laaj ko ndax yore naa ko 100 francs. Sa jabar laaj ko ndax yore naa ko 100 francs. Lu ma liggéey, lu ma liggéey fay naa sa jabar. Fi ma toog nii, 1 euro bu ma deewoon yorelu ma ko sa jabar. Damaa xalaatoon ne man balaa may dem di seet feneen, di jënd ci ñeneen wala di jël ci ñeneen, ak lu mu metti metti, moom laa war a dem jënd ji, ndax mooy sama jabar. Moom laa war a dooleel. Laaj ko moom, lu ma jaay ma jënd, lu ma jaay jox ko, yore lu ma ko 1 euro. Tey nga taxaw encore, encore bëgg maa dooraat ci kaw Sénégalais. À la fin, tu veux quoi? Loo bëgg lan?
Modérateur may wàccee ci la.
Wooye, lan laa la waxoon?
Lan la waxoon ci Fouta Tampi?
Ci Fouta Tampi, waaw.
Waaw.
Lan laa la laaj ba mu la woowee téléphone? Lan laa la njëkk laaj?
Maa ngi casino wala newul casino?
Dam la ne mu ngi casino wala nekkul casino?
Waaw.
Lan nga ma tontu?
Maa la xaar, xaar ma woote la laajteel la.
Nga ne xaar nga woote laajteel ma. Parce que jamono jooju di neew na la benn gel moo ma woo ne ma Fuuta mu ngi casino, mais pour ma am si lu leer moo tax ma woo la yow di la laaj.
Waaw.
Léegi ba mu la woowee nga laaj ma, yow loo ma tontu?
Maa la xaar ma woote la laajteel la.
Nga ne xaar nga woote casino laajteel ma. Ba nga wootee laajte, luñ la wax?
Ñu ne ma génn fi dans 15 minutes.
Génn na fi am na 15 minutes. Est-ce que kooku wax la génn na fa am na 15 minutes, sa digganteeg sa borom, kooku jàpp nga ni dalay fen wala fenu la?
Barke Serigne Bamba wax na dëgg.
Sëñ Bamba nga gëm, sa digganteeg sa borom, kooku yaakaaroon ni dalay fen?
Fen moo ko caaxaan fen fan waaye Fuuta mu yem casino détail Fuuta ka leen commencé rek casino.
Ah, moom de day toog si TikTok bi nee na demul casino, gëj na casino depuis 5 ans.
Waaw, loolu daa jar lijjanti taw sëñ bi doo may sama jàmm. Fuuta taxaw ne mosut a dugg casino.
Ah, loolu lay wax, mosul dugg casino ba ma andi woon vidéo am.
Waaw, bàyyi ma waay.
Ah, man de démb ba ma femme bi woowee, comme yow maag yow ñoo fa doon nekk. Man dama ral ma woote laajte, ba ma la woowee danga ma woowaat ne ma kooku nee na dem na dans 15 minutes. Parce que dama ko am ku ma ko wax, kooku ne ma du dëgg, Fuuta musul dem casino.
Waaw.
Mën nga ko waat ci seen Ahmadou Bamba bi nga gëm ndax dëgg la wala du dëgg?
Waaw, barke Serigne Bamba dëgg la, ma ngi ko.
Jërëjëf, merci. Sëñ Babacar, ubbi sa micro.
Yaa maa lay nuyu di la ziar, naka nga?
Oui, ça va.
Waaw, alhamdulilah. Man sama grand nga, dimbali ma rek ngir Yàlla, ngir jëmm Rasulilaay, nga bàyyi quoi. Man ñaan naa Fuuta Tampi.
Lan laay bàyyi?
Comme nit ñi nekk fi commentaire yi, maa ngi leen di gis sànq ba léegi ñu naan mi ngi doon def nangam nangam, ngir Yàlla rek bul ci wax, bàyyi ko.
Sëñ Babacar, sëñ Babacar.
Ngir Yàlla rek.
Non, xaara tuuti. Sëñ Babacar.
Ngir Yàlla.
Sëñ Babacar, waa xaara tuuti.
Waaw.
Yonent Yàlla Muhammad laa la waatal, barki alxuraan ak sama bakkanum njaboot, ñi ma xam xam nañ ma. Fi ma toog laa toog démb, benn xale bu jigéen moo yëkkati téléphone am ne ma Kaliphone, Fuuta Tampi bi ñu doon kañotal démb, Fuuta de ndeke mu ngi casino depuis midi ba tey, mu wax ma ko. Ma ne ko ah bon? Mu ne non, man sax dama waaru, nga xam ne man mii sama xaalis dugg na si cagnotte bi. Ma ne ko ku la ko wax? Mu ne sama benn xarit bu jigéen mu ngi foofu moom ko wax. Mu ne ma Kali, da nga maa fàtte, ñu nag yow ñoo doon nekk casino. Mu wax ma turam, après ma xam ko. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko baax na, dinaa saytu. Si laa yëkkati sama téléphone daa dina xaaral moom woote foofu, parce que man xam naa ñu fay nekk ñëpp. Ba ma woowee ñi nekk foofu, ñooñu ne ma ñoom de nekk ñu fa sur place, mais ñu ngi woo ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi foofu. Ba ñu woowee ñi nekk foofu, ñooñu ne exactement dem na dans 15 minutes. Ñooñu fenn ñu ma day mel ni maag yow nu ñu xamantee tey rek, ma dégg Angleterre am na lu fa am, ma woo la ne la sëñ Babacar, dama dégg li Angleterre, xam nga ni dooma fenn ma waa Californie mu ngi taw wala tawul. Moom bu bëggee ñëw ci TikTok bi naan di jooy wala di kii, affaire bi du affaire de jooy. Affaire bi mooy soxna si bàyyil casino. Affaire bi mooy ñun gis nañu Kaliphone liveal na ko ñetti yoon, kañatal na ko, jox na ko ay millions. Ana millions yooyu? Ban terrain la jënd Sénégal? Ban oto la jënd Sénégal? Ban kër la yor Sénégal? Ban magasin la ubbi Sénégal? Donc où sont les millions? Loolu rek war ngeen ko poser question, parce que fii la leen fekk ci TikTok bi yéen ñëpp. Man kañotal naa ko, kañotalaat ko, Kañotali ko. Ana xaalis boobu? Moom amoon na problème justice ak Sénégal. Lan moo tax amoon na problème justice Sénégal? Mooy xaalis bi nga xam ne leb woon na ko FONGIP. FONGIP état la, dañuy lebal jigéen ñi pour ñu liggéey. FONGIP lebal ko 3 millions. Jamono jooju Thérèse Faye Diouf moo nekkoon directrice, mais après Thérèse Faye dafa nekk ministre, ñu jox Néné Fatoumata Tall FONGIP. Si temps wu Néné Fatoumata Tall lañ ko lebalee 3 millions. Ok, mu toog fayul. Léegi yow jigéenu Sénégal ñu lebal 3 millions, jëndoo si oto, jëndoo si kër, jëndoo si lu ne gàññ si kanamu nit ñi. Ana xaalis boobu? Mais maman vulgaire foiram bi yàggul. Yéen ñëpp gis ngeen ko mu toog ne alhamdulilahi rabbil alamin, jaay nañu ba moo tax mu toogoon ne maman vulgaire yaay sama papa, yaay sama yaay, parce que jaay na, am na xaalis. Mais xaalis boobu animu? Bu dee jaay nga, nga am début cancer, soxlu toon sax nga ñëw si TikTok bi naan dimbali leen ma, mais xaalis boobu nga jaay investir si, jënd si ordonnance. Mais yéen ñëpp dégg ngeen maman vulgaire, man daggit laa ko gis, mu ne Fouta Tampi ba muy dem ordonnance, Biggi moo ko jox ordonnance, mu dem hôpital. Donc ana xaalis moom ba muy woo Biggi dafa bëgg dem hôpital, ana xaalisam? Ana xaalis bu ko Kaliphone kañotoloon bi? Ana xaalis ba muy jaay géeje bi? Mais ñun ñëpp toog nañu fii ne ko demal nga dëkk ji booru Kër Masaar ak Yëmbal ak Buun, weer bu ne nga fay 70 000. Boo gisee mu dëkk fii mu dëkk bëgg fa jóge parce que foofu mu ngi jege casino. Dëgg bu ñëwee nañuy wax dëgg, ñu bañ a toog jigéen toog di victimiser wu, ñu naan dañuy jël ku góor ki di ko dal. Fii nit mënul nax Yàlla, moo fi nekk di leeral lépp. Ba mu fi toogee ay jamono ne musul dem casino, mu waat, mais dama leen wanoon vidéo casino ba si la jékki-jékki toog naan mu ngi xaru. Man ba may dem casino dama taxaw devant tout le monde ne damay dem casino. Luy problème bi? Ñu ne la da ngay dem casino, nga ne du dëgg, musoo dem casino, ñu wane sa vidéo nga ne da ngay xaru. Bu doon bàyyi woon na casino bi, ba ma ko kañootalee fii ne ko fayal justice 500 000, lu si des liggéeyal. Heure bi jigéen la, liggéeykat la, di ngeen gis mu avancé si kaw. Ma kañootalaat ko beneen yoon, jox ko million ak lu teg. Jigéen buy liggéey la, jigéen buy liggéey million ñu jox la ko. Xanaa lu mu dee dee dinañu gis sa kër ngay am ay darab ay leneen di jaay, mais munuñ jékki-jékki gis laay loxo neen. Donc xaalis boobu fan la ko dugal? Fayub luwaas moo jeexal xaalis bi. Donc xaalis bi mu ngi dem casino. Bu casino bi dooree xaalis bi nag day jeexal tàq. Loolu laa bëgg ngeen di àtte dëgg. Loolu mooy àtte dëgg. Moom bu toogee fii bëggoon ne demul casino te ay sénégalais ak ay sénégalaises nekk casino di ko gis, loolu mooy mu ngi fen. Te boo fenee Yàlla sunu borom dalay weer. Saawaay fii jigéen bu feebar ñu dimbali la, mais mënoo ñëw nga ne da nga feebar nit ñi dimbali la, nga war a tal sa bopp, nga jël xaalis bu la nit ñi dimbali nga yendu ko démb casino. Man ñi ma woo dañ ma ne midi ba 20 heures mu ngi casino. Man jigéen a ma ko woo wax ma ko. Jigéen boobu da ban intérêt la am mu ñëw di fen di wàcc ay bakkanu doomam pour bañ a sax gëm ne jigéen boobu wax na loolu. Dama wooyu ji ku góor, ku góor bi ñëw confirme ma ne ma kooku nee na génn na fi à 15 minutes. Kii léegi-léegi ba mu ko wootee dafa ne barki Serigne Touba, te kii murit la, kii murit la, Pastef la bokk. Ban intérêt moo mu dugg si live di wax ci barki Serigne Touba Fuuta ngi fa woon? Nee leen ko mu bàyyi casino. Man neew ma feebarul, man neew ma feebarul, Yàlla na ko Yàlla wéral. Mais sëñ bi boo taxawee nga ne da nga feebar, nga woo Kalifan, Kalifan ne boo feebaree boo amee ordonnance woo ma. Nga woo Maman Vulgaire, Maman Vulgaire ne boo amee ordonnance woo ma. Nga bàyyi loolu yëpp nga ñëw si TikTok bi di jooyantu. C'est parce que da nga bëgg TikTok bi kañotal la. Elle attendait quoi? Yow da nga feebar, mais ku feebar kay ordonnance la bëgg ñu jëndal la ko ordonnance am. Man woo nga ma, bu doon dafa ne woo naa Kaliphone jëlul sama téléphone.
Waaw, xam nga tey jii nii àddina bi kenn ku nekk Yàlla dañ la nattoo dara quoi. Xëy na Yàlla sa jigéen la, Yàlla moo la ko nattoo. Ça veut dire que natt bi da nga koy nangu. À part ça ñu nekk ci leneen quoi, ndax Yàlla moo dee nattoo ay nit loolu noonu, Yàlla moo dee nattoo benn nit. Tey jii Fouta Tampi lu mu la man di waxal, problème bu mu man di am mooy loolu. Man mii du ma la nëbb dëgg, biñ la fi téyee nii, man maa la laay fal woote Fouta Tampi lu nekk ñu di ko daj. Loolu xëy na keneen sa ñi la accompagner mën nañ la ko wax. Mu dem seen kër ba mu kontaanee jooy affaire yi neex. Waane ça veut dire que Yàlla mooy nattoo doomu aadama yi. Kii sa nit lay doon, Yàlla nattoo la ko. Waa natt boobu noonu yow yaa koy jël nga couvrir ko, nga téye ko te xam ne sa nattu la. Nga bañ a topp keneen wala nga bañ a déglu keneen. Man li ma lay ñaan mooy jàppal Fuuta Nga jàppale ko, même bu fekkee suba dañ koy indi fii nii pour ñu ketal ko sax 2 millions wala 3 millions, xaalis bi du jaar ci loxoom. Médecin yi direct lañ koy jox, wala ñu xool loxo yuñ ko teg pour accompagner ko mu dem hôpital, pour ñu mën a xool bu fekkee dafa am cancer, ñu jàppale ko pour dindi ko, ça va aller. Ndax Yàlla day nattu ay doomu aadama, yow la ko Yàlla nattoo, ça veut dire que nungu nañ ko, ça va.
Babacar, dégg xaar tuuti daa am ko ma yónnee, may ma tuuti, daa am ko ma yónnee benn vidéo, mu ngi nii, man seetaanu ma ko, dama ko bloqué.
ñu nekk ci leneen.
Ma déglu vidéo kii yooyu, déglul.
Mama mu noppal ko, maa ko démb.
Déglul.
Mama mu noppal ko, maa ko démb. Mu ne ma Fuuta lan la calme-toi. Ma ne ko bu demee bay woo ay nit di leen fay, naa leen wëral leen ma Fuuta ci casino ngeen fotal ma ko. Man maa ko wax Abi Arona Diop, yow nga ne yaa ko wax Abi Arona Diop. Abi Arona Diop nga dund deewul. Ma Abi Arona Diop ma Kali, est-ce que Kali moo def loolu? Ma ne ko Kali ko def te du ko weddi. Man boobu laa déggu tewu bi ma jotee lii démb laa déggu tewu. Démb démb yëpp yaa ngi doon wër ay preuve ci man pour teg ko. Lu toll ni samedi démb laay foo ndax ay preuve nga doon wut pour teg ko, doo ko am yow. Te loo bëgg ma dee, du ma dee, dootuma jooy, du ma jooyateew, dootoo gisati samay rongoñ.
Fouta Tampi, yaa may dégg?
Dootoo gisati samay rongoñ yow.
Waxal ak man fii laa la wax, déglu ma fii, déglu ma fii bu baax. Fii mënoo fee wax loo amee ndam.
Ok, noo xaara tuuti, yaay wax fii mu ne moom moo wax Abi Arona Diop kaale ngi woon wër information. Man li may wax kanamu sénégalais la. Man maa toog, benn xale bu jigéen woo ma, enregistré naa ko, lu amul preuve baaxul. Ba ma xale bu jigéen bi woowee ne ma Kaliphone na nga def, Fouta Tampi de mu ngi ci casino ba midi ba léegi. Ma ne ko Fouta Tampi ci casino midi ba léegi? Mu ne mu wax. Ma ne ko yaa ngi casino ba? Mu ne ma déedéet, sama benn xarit bu jigéen moo ma woo di ma ko wax ne ma yow de ki ngeen doon kañotal démb mu ngi nii ci casino bi toog, man sax damaa waaru. Ma ne ko ah moo xam. Ok, ma toog ma woo Ibrahima Ndiaye. Ma ne ko Ibrahima Ndiaye naka muy kan nga xam casino ba ko am numéro, parce que dafa am gel bu ma woo ne ma Fouta Tampi ngi foofu, mais dama bëgg am preuve exactement. Ibrahima Ndiaye ne xaaral ma jox la numéro Khady. Mu jox ma numéro Khady boobu, ma woo Khady, mu ngi dëkk Hann Maristes, xëy na mu ngi seetaan. Ma ne ko Khady naam, Fouta Tampi dafa nekk casino. Mu ne ah man demaguma fa, mais si kanam laa fay dem. Ma ne ko ok, boo eggee xoolal ma ndax mu ngi foofu, parce que man boo ma xit dinaa gëm exactement, parce que da bëggoon am preuve ba pare balaa ma siy wax. Ok, ma jékki-jékki Ibrahima Ndiaye boobu jox ma numéro kii ma woo léegi léegi. Kooku woo ma, ma woo kooku, ma ne ko fils naka mu yaa ngi casino? Mu ne ma noonoo nekkuma fa. Ma ne ko Fouta Tampi, xaaral ma dugg ci. Ma ne ko Fouta Tampi lañu ma wax mu ngi casino. Ok, xale bu góor boobu ne xaaral ma woote ma laajtal la. Ma ne ko ok. Xale bu góor boobu woowaat ma ne ma Fouta Tampi jóge na fi dans 15 minutes. Ñoom ñëpp ma enregistré ko. Man maa yónnee enregistrement yi Abi Arouna Diop ak Rox, ñu ngi may dégg. Maa yónnee enregistrement yi Abi Arouna Diop ak Rox.
Ouais, t'inquiète, mais c'est pas pour moi.
Ok, Abi Arouna Diop ne ma Kaliphone lii kay du dëgg ak Rox. Ma ne ko ah du déglu ngeen ñii de laa enregistré ñoo ma ko wax. Ok, léegi mu ne moom moo ko wax Abi Arouna Diop. Léegi Abi Arouna Diop daf ko woo ne ko Fouta man de dañ ma ne yaa ngi casino. Ndeke boobu Ibrahima Ndiaye bi ma woo xaritam la. Ibrahima Ndiaye waa APR la, léegi bàyyi na APR, dafa ubbi mouvement boppam. Xaritu Fouta la. Kooko woo Fouta ne ko Kali mu ngi wut renseignement si yow. Loolu moo tax Fouta génn casino ba dem. Yeneen comprendre. Ibrahima Ndiaye boobu ma woo pour ne ko dama bëgg info si Fouta parce que dañ ma ne mu ngi casino. Kooku moo ëlbati ko woo Fouta. Fouta ah Kaliphone mu ngi wut info si yow de. Fouta si la taqee daal lam daw. Fouta si la taqee daal lam daw. Moo tax xale bu jigéen bi woowaat ma ne ma Fouta jóge na fa léegi. Xale bu góor bi tamit woowaat ma ne Fouta jóge na fa léegi.
Léegi kooku bu ñëwee ci TikTok bi di jooy naan démb yëpp da nga doon wut information si man, mais moom bu demul casino, nu may amee information si moom? Bu Kaliphone di wut information si yow te demoo si casino ba, Kaliphone mënul amee information si yow. Mais yow yaa dem casino, waa casino woo ma, ma nekk léegi man dama bëgg am preuve. Loolu moo andi wax bi, man dama bëgg am preuve.